Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu baax seen Furqan Info, mardi 14 octobre ati 2025, 22 heures jot na ba tegal 11 simili. Ñu dikk ak yéen ci xibaaru bitim réew yi. Dañuy sukkandiku ci Al Jazeera, ndaw si nga xam ne moo gañe woon prix Nobel bi di Machado, moom nag di chefu opposant fële ca Venezuela, mu ngi amal ay tukki nemmeekom, waaye nag war koo tëjee fële ca Norvège. Bu ñu sukkandikoo ci Donald Trump, nee na waxtaan wi ñu doon amal ca Qatar du aw waxtaan woo xam ne dafa soxal rek solution ngir état, benn état wala ñaari état, daa jubla wax rek Palestine wala Israël. Waaye daal nee na mbir la moo am solo moo xam ne dañoo waxtaan rek ngir gën a dundal delloowaat Gaza ca na mu meloon, ci dëkk bu naat, dëkk bu jëm kanam. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, kii di njiitu réew bu Madagascar di Andry Rajoelina, moom kat mooy woo population ba ci discours bu mu doon amal ci page Facebook officiel bi, ngir rek ñu gën a maanaam wormaal li nga xam ne mooy institution yi, waaye tamit gën a wormaal tamit yi nga xam ne ni ñooy conseil constitution bi, lépp rek lu ci nekk rek ñu jox ko gëddam. Waaye tamit woote gi ñuy woote ak di revendiquer ngir ma démissionner ci nguur gi, seenu appel boobu daal maa ngi koy rejeté bu baax a baax. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moo jiite UMS, mbooleem ñi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram, moom kat mu ngi xam le ne lu toll ci 8 camion yoo xam ne nii dañoo war a dañoo maam imdaadatul tibbiya la, dañoo war a fournir lu jëm ci médical. Waaw, kon ay 8 camion yoo xam ne dañoo sëf ay médical daal, ay wàllu ay comprimé wala bokk yu mel ni li jëm ci ak faj, ñu nga jëm fële ca bande de Gaza. Waaye tamit muy xam le ne rek nee na réhabilitation bu Gaza war nañ koo delloowaat, waaye tamit système bi jëm ci wàllu santé war nañ koo delloowaat ca na mu meloon. Dañuy dem fële ca Russie, seen défense aérienne ba daal moo intercepté daal di yàq lu toll ci 37 drone yu Ukraine fële ca espace bu tudd Jaziratul Xarm ak Bahrul Aswad, waaye tamit ak barab bu ñu naan Bahru Azov, ak ñaari département yi di Kursk ak Belgorod. Bu ñu sukkandikoo ci Axios, Yaman daal mujj naa doon menace bu danger ci ñii di waa Israël. Waaye daal waa Yaman ñu ngi ñuy xamal ne force bu Yaman bi jekku na ci jëfi agression yi nga xam ne nii ñii di waa États-Unis attaqué woon nañ ko wala bokk lancé woon nañ ko, muy loo xam ne daal mujj nañ ko maîtriser bu baax a baax. Lii gën a suscité sunu doole rek mooy jaamalo gi ñu jaamaloog pression des militaires yu Amérique yi, waaye tamit continuer gi ñu continuer di soutien bande de Gaza ak jaamalo gi ñu jaamaloog ñii di waa Israël. Loolu daal lenn luy firnde rek sunu doole, maanaam tëdduñu rek nelaw noonu rek sans dara. Dañuy dem fële ci Pakistan, manifestation ya fa am daal waral na juróomi nit faatu ca, bokk na ci benn officier, waaye tamit ak dizaine ay blessure, muy ay manifestation yoo xam ne ni diggante force bu wala boog diggante force sécurité bi la ak ay manifestation yoo xam ne dañoo soutien ci ay doxum ñaxtu ngir jàppale réewum Palestine fële ca ville bu tudd Lahore. Donald Trump daal mu ngi xamal ne Erdogan ci jëm boppam rek moom de ku ñu wormaal la, ba tax na xeex bay am ci diggante Ukraine jàpp Russia war naa mën a dakkal guerre boobu, ndax ku ñu wormaal la, ku ñu respect la. Ba tax na daal mu yëkkati ay kàddoom di xamle loolu moomu te yëpp wala bokk moom mi nga xam ne mooy Donald Trump. Ba tey rek Donald Trump nee na bis bi ñu doon amal fële ci Qatar ngir waxtaan, nee na bis la boo xam ne ñëpp dañ doon jëf maanaam ngir bis boobu am ci wàllu alam bépp rek. Waaye daal ñu doon xeex tamit ngir bis boobu rek sotti, yegg nañ ca, waaye daal lañ ca tënk yu ama am solo la. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci Canal 12 bu Israël, dañoo nemmeeku daal ay jëmm yoo xam ne ñu ngay door a arrivé, waaye nag ay jëmm yu faatu lañ yu ñu fëkkoon te dogaloon ci ñoom, ñu waroon leen a bàyyi ñu am liberté. Waaye daal ni ki seeni jëmmi moor wala bokk seeni néew daal yegg na ca centre national ba nga xam ne ni ñoom ñoo yëngu ci wàllu médical. Ba tey rek dañoo nemmeeku benn doomu palestinien boo xam ne daa faatu fële ca Xaani Yunus ca Gaza ci sox yoo xam ne ne Israël sox nañ ko, mooy armée bu Israël bi. Ci biir bi nga xamee ni kat kooku doon na amal ay nemmeeku ci këram ga la ca Gaza, muy këram goo xam ne dañ ko bombardé Ba mu mokk mu doon nemmeeku ak këram, waaye daal fa lañ ko soqi bal mu tukkee ci armée bu Israël bi, muy loo xam ne bu ñu sukkandikoo ci agence presse bu Palestine bi muy Wafa. Ba tey rek, bu ñu sukkandikoo ci Yair Golan mi nga xam ne mooy njiital opposition démocrate bu Israël, nee na kat tey jii fële ca Gaza amul benn otage boo xam ne nii yeewoo nga fa di dund. Kon day mel ni ñëpp ñibbi nañ, waaye daal nee na war na rek ñu gàllankoor Netanyahu ngir accord yi ñu amal moo bañ a échec. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci chef bi nga xam ne moo jiite armée bu Madagascar, moom kat day mel ne dañoo suspendre conseil bu Sénat ba, waaye tamit lii di mahkamatu dusturiya ba tey dañ ko suspendre, te mooy rek lu jëm ci wàllu conseil constitution ba. Waaye tamit kuréel bi nga xam ne ñoo yor lu jëm ci wàllu électoral ba, ñëpp dañ leen a suspendre, ak mu assasatul uxra yëpp dañ leen a suspendre fële ca Madagascar. Ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera, fële ca gouverneur bu Quds, lu ëpp 9820 ci ay colon daal ñoo bët song rek jàkk ji Masjidul Aqsa ci biir bi nga xamee ne yahudi yi ñu ngay amal seeni feet ci niki weekend bi passé. Ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci minal Al Jazeera rek, minal muabbad ilal hurriya, a'daadul asra al muharririn fil marhalati al ula, maanaam daal ñi nga xam ne dañ leen a tëjoon seen giir dund mujj ñu libéré leen, ñoom daal boo di wàññi toll nañ ci 1968 personnes. Waaye tamit ñi nga xam ne ni ñooy daal limu otage yi nga xam ne ay doom lañ ci Palestine te ñu bàyyi leen toll nañ ci 1718, ñaar ñi di ay jigéen. Waaye tamit ñi nga xam ne tey dañ leen a jàpp ci wàllu googu ñu ay doomi Qudsu, mooy Masjidul Aqsa rek fële ca jàkk ju tedd ja dëkk ba Qudsu rek Jérusalem, jàpp nañ fa toll ci 24 asiran. Bu ñu sukkandikoo ci Reuters mu jëlee ci ay source, kii di Ahmad Sari, Ahmad Sawri wala ba Ahmadou Sarxe, kon njiitu Suri, moom nag daa war a amal ay visite ca capitalu Russia muy Moscou ni ki ëllëg ci suba lay am. Ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci al lajnatu ad dawliya, mooy comité international bu Croix-Rouge bi, ñun dal la ñuy gis ñuy transporter ay jëmm yu faatu toll ci 45, waaye yëpp rek ay doomi Palestine lañ. Ñu leen di transporter fële ca Israël, di leen yóbbu ci barabu fajukaay bi tudd Naasuri Tibbi ca Zimal bu Gaza. Ba tey rek Israël mu ngi wéy di def ay njombe malgré li nga xamee ni ay contrat amal nañ ko dakkal guerre bi. Ñoom daal lay mel ne dakkalun guerre bi. Ay sources yu ñu jëlee ci barabu fajukaay yi nekk ca Gaza, sept morts lañ nemmeeku ci ay sox yoo xam ne arme bi Israël def na ko ni ki suba tey jii. Cinq ci ñoom ñu ngi dëkk ca penku ville bu Gaza. Ministère bi nga xam ne moo yor wàllu wér-gu-yaram ca Gaza nag nee na am na lu toll ci 44 morts ci biir 24 heures yi ñu passé. 38 yi ay jëmm la ñoo xam ne ñu ngi leen génne ci biir bâtiment yu toj ya. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera, Reuters, Israël kat mu ngi xamal waa Nations Unies na leen kat duñ leen may mukk camion di dugg, camion ndimbal yi di dugg ca bande Gaza, loolu daal 300 camion. Kon 300 camions yi bu leen ko jéggi. Lan tasmaxa ila bi duxuli 300 shahinatan musaadat ila Gaza. Kon daal mu ngi war a tàmbale ni ki suba ci àll bi. Mbokk yi, lii mooy li ñu doon dajale ci tënkum xibaar, di leen jox dig daje ak weneen waxtu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.